Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuy tey ziara mboolem jullit ñëpp, di leen masawu li ñu bokk, muy wax ji nga xam ne Moussa Diagne wax na ko ci alxuraan, di wax joo xam ne ñun ñëpp nangu nañ ne aw saaga la rek woo xam ni da ko def ci enveloppe yónnee ñu ko. Kenn ku ne dajji, kuy jullit ku nekk rek boo dajjee gis saaga wi. Waaye yu mel ni ne su amee, seytaane da ci laxasoo noo xam ni day dispersé waat jullit ñi, ñii jëm nii, ñii jëm nii. Lu bari ci doaat yi nga xam ne dañuy di laaj ci suñ leen ci laajee, au lieu que maanaam la baaxoon mooy ñu wax la ca diine yax wax, xupp ko, ñaawlu ko, sàkk ko tuubloo, leeral màggaayu alxuraan. Waaye dafa bari ñoo xam ne moom dañ koy jëlaat di delloo ci kilifa lislaam, di ko delloo ci kilifa lislaam yi fi nekk naan ñooma. Dañuy bàyyi sax état mi nga xam ne tey moo am kaso, bu doon day àtte di exécuter, état moo sañ a exécuter, mooy def, mooy tëj à vie, yëpp état koy def. Au lieu que mu wax ko moom mi nga xam ne moom moo man loola ci koo xam ne dafa tooñ jullit ñi wala ñu condamné ko, waaye dañuy wëlbati gi seeni kàddu jëme ko ci kilifa lislaam yi. Te daanaka sax loolu jamono bii ñu toll du warul woon a doon wax ji, waaye wax ji saa bu tourné jël tourné boobu, Moussa Diagne ci boppam day raw moom. Yeewu leen ci loolu, mooy bu ngeen taxawee di ko jéem a jiiñ ku mel ne Sëñ Muntaxa naan waaw mu ngi nii nangam, boobaa moom du mujj fenn, fenn la dul mujj. Bàyyi leen loolu. Sëñ Muntaxa danaa teg fii ay kàddoom, ngeen déglu ko léegi, ngeen xam ba xam kii moom lan la wax. Yii yëpp ba mu ko yàq, ba mu ko dalee wax yàgg na. Ak réer ngir mu jóge fi jaral na Sëñ Muntaxa lu ne, lu nekk la def ci wàllum jàng, lu nekk la def ci wàllu lislaam sax. Duwaat yi nga dégg yëpp, am na ci ñoo xam ne ñu ngi woon ci ay instance yu mag, moo leen fa jëlee, daggal leen suuf, jox leen daara, jox leen, yoral leen lépp. Mën naa lim ay tur, loolu du jeex. Ndaje moom daan def laataa muy nekk, muy toogee sax jotaay bi Sëñ Tuubaa, ndajeem borom xam-xam yi di dajale daara yi, lu nekk def na ko ci xam-xam, ndax xam na ni ak réer moo bari. Ajam yi réer da yéen a yomb, moo tax ñuy wax loo xam ni diine bëgg ko di ko jëf. Loolu Sëñ Muntaxa sonn na ci lool, moo waral université bi, moo waral complexe Mbàkke bi, moo waral daara yi. Kon loola leer na. Waaye léegi nag ñi ci bëgg a porox ndoll moom, benn bu ngeen porox ndolloo mooy li ngeen di faj yéen du faju moom, te nag du tax ngeen mën koo taqal moom, ndax Sëñ Tuubaa lu leer la, leer nañ ñi la. Képp ku nekk ci bakkan, bàyyi leen ku nekk ci bakkan di tuddoo sëñ bi, ngeen di jéem a joxoñ sëñ bi ci loolu. Bu dee loolu kon yonent bi la ñuy tuumaal, ndax ay ñuy tuddoo seen bopp jullit tey naan sàngara am na, ñuy tuddoo seen bopp jullit tey def faaxisa am na. Waaye ñooñu suñu borom xam na ni yonent bi waxu leen ko, jàngalu leen ko. Yonent bi hal balaxtu, ndax jotal naa? Ñu ne ko jotal nga. Sëñ Tuubaa itam jotal na. Sëñ Muntaxaa mi fi nekk, li Sëñ Tuubaa wax, wax na ko. Wootekat yi, xutbakat yi, ñëpp ngi xutba. Bakkan la nit ñi mënta wàcc nag, waaye doo seet koo xam ni façon bakkan la war nga ne danga koy àtte ci kilifaam. Loola moom na ngeen ko teg ci suuf, wala boog lépp doxe fi tàbbi géej, ndax boobaa dara du faju te du mujj fenn. Ndax nag léeg-léeg magum jëmm mën nga koy joxoñ naan ko lii, mun la déedéet, defal naan ko defuma ko, nga ne ko yaa ko def nangam di kii. Léegi su demee ba xam ni sës na, naan la maa tey, maa tey, ngir wax ji jeex. Waaw, bàyyi leen loolu. Sëñ Muntaxa nii mu fonkee alxuraan, nga xam ne ay bisi alxuraan fii da koy saxal. Bi corona bi tënkee réew mi, dafa jël bisu alxuraan woote ko, ñu jàng nangami kaamil, muy ne ñëpp togg ñëw bernde, ñu ñaanal réew mi. Boobu dégguñu ci nañ ma ñaanal sama tool, nañ ma ñaanal sama alal, nañ ñaanal sama doom ji mucc wala dara, waaye nañ ñaanal réew mi. Nit ñi def tawasul ñaan, mel na ni luñ doon bëgg am nañ ko. Jàngaluwaat ay xasida, ndax xasida yi li ci nekk almatxu sanaa shukru yooyu ci nekk, ñu jàng ko. Wootewaat bi su zikkar, tudd yàlla, delluwaat ci suñu borom ñaan. Loolu la man nag na ko nit ñëpp seereel ni taxawu na diine. Gan wàll ngeen gis mu des, nañ soññi état kay, constitution bi jëlaale xel, mooy bàyyiwaale xel lislaam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak alquran ak ahadis yi ak nit yàlla yi. Nit yàlla yi dañuy duggaale ci biir islaam, ñoom ñuy tuddee al ahbaar wala ñu tuddee al mahrum wala ñuy tuddee rabbaani yoone yi.
Wala ñu tuddee ulul ilmi, ñooñu ne leen xam-xam jëlaale en ne leen état bi jëlaale en charge, ku wax ci ñoom yenn yi état bi lijjanti ko, loolu état ko war a def. Waaye bis bu ngeen saay-saay bii di làqoo yoonu murit di wax li muy wax, ngeen mujj naan murit yi di comme di ko fa dugal, bu ngeen ko fay dugal muy raw, bu ngeen ko fay dugal muy raw, te du mujj fenn fenn fenn. Te loolu gënu ci, ndax day tax ñi ci nekkoon ko si néew sax di xeex te Yàlla rek tax ngir dëgg feeñ, dañuy xam ni ak nifaaq dugg si na, mooy ak naafiq dugg si na. Am na ñoo xam ne moom naka jekk dañuy jéem a bañ tarixa yi, te ñoom ci tarixa lañ ne, ñu ngi ci tarixa, moo xam tarixa bi nu mu tudd, salafiya la, wahabiya la, wala naqsabandiya la, wala tarixa la rek. Sunu borom noonu la bindee àddina, ak kenn mënu fee nekk te nekkoo tarixa. Ku fi nekkoon ni nekkoo ci benn tarixa, kon léegi tarixa boppam la nekk, mooy yoon wi mu jaar nii, kon mooy yoonu boppam la. Yoon mooy tariq. Waaw, mooy amul fu kenn mënta jaar fu dul ci aw yoon, kenn du mënta mbëkk. Kon loolu mooy baatu tarixa rek, yow mën naa dégg kenn ku nekk xoolal gisin wi nga gisee lislaam. Mabaadi sariya yi moom ponk yeeg yi ñuy tuddee tajalli yi, yooyu nit ñoo ko nuróole moom. Te mooy gisoo keneen kuy jublu feneen fu dul xibla, gisoo keneen kuy tari lu dul ci alxuraan, lu dul ku réer rek. Yi mu wax nii ku ngeen gis mu wàcc ko rek, waaye ahlu sunna moom ñu ngi ci lii. Kon lu mel nii su amee, nan wax kenn ku ci nekk, te booy wax na nga def taxalus, na sa biir sell ci nga xam ne Yàlla rek a tax ngay wax, waaye bañ cee jéem a jamaale kenn. Lii fi Tuubaa moom kenn mënu koo lëndëmal moom. Loola moom nit mën na cee judd di ndaw di raam ba ni muy sukkootoo di màgget wala ñu koy womat, mënu ci dara, ndax lislaam la, moo tax lislaam ju weex tàll la. Lil Mustafa nawaytu maay jaddidu sunnatuhul xarra. Tuubaa moom ak kër kilifa diine yi mën naa leen ci dugalaale, gisuma ku nu ñeexee lislaam ci lenn. Ña ngay julli, ña ngay woor, ña ngay natt azaka, ña ngay jàng alxuraan, ña ngay saraxe, ña ngay yar, ña ngay dimbale, ña ngay jihaad, noo ngi liggéeyal suñu borom. Gisuma ci loo xam ni kii ñu bu doon affaire tuumaalante rek la. Kon saaga yi moom ñu ko fi indi ba yaakaar ni sax ñoo tax nit ñi saaga alxuraan, kon ñu joxoñ leen, waaye tolluñu ci jamonoy joxoñante, kenn ko ne naan yaa waral lii. Dañuy lijjanti problème bi, te mooy Moussa Diagne, sang Moussa Diagne na tuub, moom mu yëkkati xolu dënn jullit ñëpp, na tuub dellu ginnaaw. Ay kilifaam itam génn wax ni farunu ko. Moussa Diagne jébbaluwul ci sëñ Muntaxa, jébbaluwuma ci benn sëtub sëñ Tuubaa wala sëtub Cheikh Ibra ba tax muy jéem a tuddoo seeni tur. Fasu bakkan képp la war di wax li muy wax. Loola moom moom la engagé. Bu ko kenn jéem a jiiñ kenn wala mu koy jéem a jiiñ murid. Su dee nit ñi dëgër nañ bopp ci loolu ni nañ ko jiiñ murid wala yooyu, lox dina lépp dina fi doxee tàbbi géej, ndax du mujj fenn. Nañ bàyyi loolu. Wala taziru waaziratan wisra uxra. Moussa Diagne ci boppam moom li mu def moo ko def. Mu kàllaf la, kenn si xol ko, te moo génnoon ni mu ngi delluwaat di wax la ma waxoon. Boobaak léegi nag bii fi tàngee moom gis naa ne génnaatul. Moussa, foo ne? Ndax ñeme ngaa génnaat wax la nga waxoon? Ñoo ngi lay lijjanti de, faaw di nga këpp de, faaw di nga laal suuf. Alxuraan nga laal, moo tax téere bi gën a kawe nga laal. Léegi nag la Sëñ Muntaxa soññee woon, déglu leen soññeeb Sëñ Muntaxa bi.
Na ñoo xam ne.
Am na ñoo xam ne.
Defe nañ ne am na seen xel dal na.
Defe nañ ni seen xel dal na.
Defe nañ ne libre nañu.
Defe nañ ni libre nañu.
Defe nañ ne lu leen neex wax.
Defe nañ ne lu leen neex wax.
Lu leen neex def.
Defe nañ ne lu leen neex def.
Fekk na mën naa bañ a demee.
Fekk mën naa bañ a demee noonu de.
Njabootu Sëriñ Tuubaa gépp.
Njabootu Sëriñ Tuubaa gépp.
Nañu xam tolluwaay bi.
Nañu xam tolluwaay bi.
Nañ dellu cosaan.
Nañ dellu cosaan.
Nan gën a fonk alxuraan.
Nañ gën a fonk alxuraan.
Dëgg la, alxuraan baatin bi rek.
Dëgg la, alxuraan baatin bi.
Bu ñu ko fonkee.
Bu ñu ko fonkee.
Doy nañu défense.
Doy nañu défense.
Te sëriñ bi.
Te sëriñ bi.
Liggéey na liggéeyam bi ba mu agsi fii.
Liggéey na liggéeyam bi ba mu agsi fii.
Ci jihaadu nafs.
Ci jihaadu nafsi.
Te xat demul.
Te xat demut.
Deret tuuruwut.
Deret tuuruwut.
Ku ne xam ne fa mu tàmbalee.
Ku ne xam ne fa mu tàmbalee.
Fii nu agsi.
Ba fii nu agsi fi nu toll nii.
Jumtukaay yooyu ma doon liggéeyee.
Jumtukaay yooyu sëriñ bi doon liggéeyee.
Fàggul nanu baatin baa ngi fi.
Fàggul nanu baatin baa ngi fi.
Waaye saayir saa ngi fi.
Waaye saayir siit nag nii fi nag.
Nan dellu cosaan.
Nañ dellu ci cosaan la.
Jóg ci suñu bopp.
Jógaat ci suñu bopp.
Wattandiku lépp loo xam ne.
Wattandiku lépp loo xam ne.
Dana tax ñu yab nu.
Daa tax ñu yab nu. Allahu akbar.
Buñ wëlbati ko.
Bu Ñu wëlbati ko.
Bokk ak ñoom adduna ji.
Bokk ak ñoom àdduna ji.
Sidna li wax na ne.
Sidna Ali wax na ne.
Adduna métti la.
Àdduna médd la.
Ku ca dem.
Ku ca dem.
Daje kilaab yi.
Daje xaj ya.
Kon nan dellu ci suñu bopp.
Kon nag nañ delluwaat suñu bopp.
Li ñu fi sëriñ bi bàyyee.
Li ñu sëriñ bi bàyyee.
Ñu am xel mu dal ci baatin bi.
Ñu am xel mu dal ci baatin bi.
Jóg nag ci saayir.
Jóg na ci saayir si.
Nañ jóg ci suñu bopp.
Nañ jóg ci suñu bopp.
Tegu ci yoonu njub.
Tegu ci yoonu njub.
Fab alxuraan teg ko ci, yëkkati ko ca Dépassé ko lépp.
Fab alxuraan yëkkati ko ca kaw. Dépassé ko lépp.
Noonu yëpp.
Noonu yëpp ñu dépassé leen.
Ñu góorgóorlu ci suñu diine.
Ñu góorgóorlu suñu diine.
Jóg ci njaboot gi.
Jóg ci njaboot gi.
Jàngal leen.
Jàngal leen.
Ñu teg leen ci yoonu jub.
Teg leen ci yoonu njub.
Def ci ñoom suñu yitte jëpp.
Def ci ñoom suñu.